Taxaw rek sumi tubéy bi.
Eh?
Sumi tubéy bi ni ma maccal. Mu ni ko lan?
Simi tubéy bi ne la maccal ma.
Sumi tubéy bi ni ma maccal.
Maccal.
Mu ni ma maccal.
Mais te kuy wax ak sa xaj ba yow.
Xoolal ba pare te affaire bi gudd ba pare mu ne ma maccal. Mu ne ko yow ça va, est-ce que man ko damay woo police. Man sama papa ma commencé tiit, commencé patiner, naan ko sama papa policier la, nangam sangam.
Très bien.
Tiit bu yaa affaire kii bi ni waa ji ni ma maccal ku bari génn ma paaka ni ma soo maccal fii laa lay rey, kenn du ko yëg.
Eh?
Je te jure, ñu ne ma boo maccul fii laa lay rey, kenn du ko yëg.
Léegi?
Yóbbu la. Léegi mu ne ko non, sëñ bi mun ma macc. Fekk en même temps maa ngi wax, mais maa ngi enregistré kii bi, maa ngi fexe sama Appel pour nit ñi mën ma dégg.
Conversation bi.
Maa ngi jéem a bës appel noonu pour nit ñi mën ma dégg.
Très bien.
Maa ngi wax sa maa ngi tiit daal parce que jour boobu yow maa ngi paniqué, maa ngi bisti mu génnee kii woon bi ni ma maccal, xaw ma ko, xaw ma lu mu mel, xaw ma ak feebar yu bëri yi. Mën ko yow ça va, yaa ngi xalaat di ngay wax mun ma force dangay macc. Man ko non, non, duma ko macc.
Waaw.
Fekk maa ngi woote te ki may woo jël na appel bi, mi ngi dégg loolu. Xam naa kooku tamit tiit na, mi ngi may woo, mu kooku tamit appel bi coupé, mu may waat en même temps.
Waaw.
Mun ma boo jëlee téléphone bi dama lay rey. Ma ne ko non, non, bi sama mag la, comme day duteewu ndax yow xam naa ko yaa ngi laa jël léegi.
Waaw.
Mun ma yow foo nekk nii? Man ko maa ngi si appayage bi, genre ñu faire semblant comme si que xamul lu mu demee. Man ko maa ngi si appayage bi yooyu noonu. Léegi mu ne day jël oto ñëw fekk ñu foofu. Mu ne ko c'est pas la peine yooyu noonu. Mu ne ma jox ma borom chauffeur bi, ma tegtal la fi ngay ñëw. Ma jox ko chauffeur bi. Après chauffeur bi ni ko waa soxna si nuyoo, faire semblant ba bëgg dee rek, jékki-jékki rek coupé ni ma yow da ngaa mënul màcc lii wala yow doo dégg, ngay woo sa mag yaakaar li ngay def yëgu ma.
Tey nga dee.
Ma ne ko déedéet, woowu ma ko de. Mu xool, mu ne ma appel bàyyi nii, chauffeur bi daa dégg, daa kii, daa muus. Naa la léegi yaa woote fii yow.
Waaw.
Doo bàyyi fen, maccal lii ba pare xëcc sama bopp rek saxal ma affaire bi may besti.
Eh?
Affaire bi gudd gudd goo xam ne sama put bi te man maa ngi ragal sax parce que man je suis vierge ñemewu moon, maa ngi tiit ragal yaakaar ni kii mbaa dama def dara fii yooyu noonu. Chauffeur bi saxal ma affaire bi may besti, maa ngi tiit a tiit, mu jàpp ma loolu logee ma buy bëgg a dee.
Waa léegi.
May besti yóbbu ma ba ma fa jël sama pochette bi, jël si lim si bëgg, jël sama 35 000 dem yoonam. Mais photo naa plaque bi, loolu loo ko feeñal.
Kon jàpp nañ doomaraam jooju.
Jàpp nañ ko, loolu la expliqué nii, ma photo plaque am bi. Xam nga moom dafa dof déjà.
Attends, non, biir fan la la kii ci biir attends, parce que non, non, attends.
Ci otoom.
Waaw, moom laa bëgg a xam, macc gi fan la demee noonu.
Si biir oto bi, si biir oto bi dañoo doon dem ci mooy péage bi booy dem, xam na day àll yi day kii noonu, mu dem gaare.
Waaw.
Ne damaa paan, mu ne damaa paan, mu dugg rek tëj oto bi ba du ma ko mën a tëjee rek, mu ne ma maccal bi ma fotooy plaque bi.
Léegi déedéet, ba mu nee dafa paan, xarit nañ ko benn benn si te comprendre, ba mu nee dafa paan, dafa wàcc oto bi.
Oui, dafa wàcc oto bi.
Mu ñëw yow fi nga ci ginnaaw noonu.
Waaw kay, ñu wàcc oto bi ni ma wàccal ma, ma xool lu ma def. Gël ne si ginnaaw yooyu noonu, ma wàcc yéeg si ginnaaw, mu dugg sele oto bi, xam nga nu mu ko tëjee sa nu ñu koy tëjee oto bi ba yow doo ko mën a tëj. Léegi man ma dugg, mu ne ma wàccal. Waaw, da ngay màcc de. Mais bi ma wàccee ba ma tiit, fekk maa ngi paniqué, maa ngi taxaw, mais maa ngi lox, xamatuma lu may def. Ma photo oto bi, photo bi sax dafa fulu, mais xam nga policier dañ
Non, xaaral xarit, macc gi moom dafa jël sa bopp bi, du dafa jël sa bopp bi du ŋaangal la par force, dugal awra bi.
Dugal aw matt, mais maa ngi xalaat lii su ma ko defee peut-être
mun na la faa def dara.
Waa kay, loolu laa sóoraale.
Ndax kooku àndul ak sagoom di wérul di.
Muus ni ko muus la ba pare koy loolu nga xam li
Mbaa defu la ba gaañu la sa put bi rek di def foofu di sëgg di.
Gaañ na ma, gaañ na.